Internet yi, mbokk amateurs yi, nuyuwaat nañ leen bu baax a baax, di leen ziare. Boubs Production moo ñu fi woowaat, wala boog Fouta Production, Boubs ak Laye Méré ak staff bi yëpp woo ñu ci combat bu nar a neex nag, combat bu am solo. Albarka Kayre, borom lañset yi, borom ponto yi, borom acide yi, mu koy séq nag ak ki nga xamante ne moom mooy Mbengue Mboro bu ginnaaw raay jàmm gën caaroy Lansara, jóge ci defet nag. Ñoom ñaar ñëpp ci defet lañ jóge de. Combat bi dina garaaw de. Boubs moo ko tëgg, mu war a am ci jour combat Pokola Balde ak ki nga xamante ne moom mooy Boul Laal. Xam nga ne jour boobu tamit Elou di fils de Falaye dana fa bëre ak ki nga xamante ne moom mooy général numéro 2 bu écurie Fass. Ñaar ñu war cee bërewaat ak yeneen combat galaa daal la Fouta Production nar a def. Mbengue, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, bàyyi la nga nuroog mbokk.
Waaw Lamine, maa lay fay. Ba ma santee Yàlla, julli si Yonent bi, sant samay ñaari waajur, di gërëm sama papa ak sama yaay, di nuyu Serigne Sidi Alxuraan sama wasila, di nuyu sëñ Mouhamed Mbacke, soxna Fatsi bu maam Abdou Aziz ak sëñ Habib Sy bu sëñ Mansour, di nuyu monde entier bu may seetaan, di bége samay fans yëpp at fi ma jóge muy jaar caaroy jàmm gën bi, maa leen di bége bu baax a baax, waaw.
Dam lay.
Waaw doom yaay.
Nam naa la.
Lamine, maa la raw, fay naa la. Ginnaaw muñ sant Yàlla, julli si Yonent bi, maa ngi sant samay ñaari weeju. Waaw, di ñaanal ña nga xam ne ñu ngi ci kaso, yal na leen fa Yàlla génne. Di ñaanal ñi feebar, yal na leen Yàlla may tan. Di ñaanal ña nga xam ne dañoo wàcc liggéey, yal na Yàlla oyofal suuf seen kaw. Waaw, di nuyu waa Liberté 6 station, bàyyuma kenn, Sicap ba Sicap daj. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, Sicap yëpp maay borom, rawatina Grand Yoff. Waaw, Senzala ñëpp, xaar Yàlla, maa ngi woo ñëpp si combat bi, di leen nuyu. Waaw, di woo monsieur le maire Souleymane Camara bu baax a baax a baax sama combat bi, bëgg naa mu jëndal ma billet yu bëri. Waaw.
Mobilisation bi nga doon def.
Waaw, mobilisation bi, gars yi ñëw, xam nga. Waaw, incha Allah ma jàpp sa waay daan ko. Di woo Samba Kër Ndiallo.
Benn woote lay doon de.
Waaw, maa ngi woo.
Waaw, après di nga woote, amul problème, après di nga woote.
Waaw, ma dem ak moom.
Dafa kii ngay demal.
Waaw, amul problème.
Xam nga ko.
Waaw, maa ngi woo Tafatine bu Kër Ndiallo bu baax a baax sama combat, mu jàpp si billet bu baax a baax.
Waaw, waxal ci kii bu bari li.
Waa kii jaaxaluma.
Kii jaaxalu la.
Non, man poobar laay summo.
Waaw.
Kaani laay ndekkee. Acide laay sango.
La ilaha.
Jaasi laay bombo. Lamset laay woxoto.
Waaw.
Dilian laay galandiko. Mala Albarka Kayre, borom du xaare du baale, ñëpp xam nañ ma.
Kii xam na la.
Bu ma xamul ci moom la, waaye man xaw ma ko, mais bu dëggalee boppam ak Seydina Muhammad dina xam ne dañ maa yónni yàqamti ma.
Jëflante kuy sangoo lañ set di lekk ay paaka ak yooyu noonu yombul de.
Waaw, loolu moom la suwaa, moom lu muy loolu yëpp moom la suwaa. Man Lamine dama ñëw si làmb ji nii, jóge si làmb joo xam ne dama si am defet, mu metti ma trop. Samay nit ne ma balaa ñuy xam ne defet bi la, defet bi nga bii metti na la, nga amaat làmb ñu xool la. Kon Lamine kii nii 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 nekkul woon sama jaaruwaay, nekkul woon sama suwaa sax. Dëgg la, làmb moo ñu boole, si làmb la nekk, si làmb laa ne. Dama koy ñaanal jàmm at gudd fan at wér bala 21 mai bu ko dara dal. Bis ba maa ngi ñaan Yàlla ndam si kawam. Moom nee na loolu yëpp lay diwoo, lay defoo yaramam. Man ndam kese laay ñaan suñu borom.
Ah, mais est-ce que dina yomb nag ci kuy utiliser yooyu noonu yëpp?
Moom du yomb, moom xam na ne sama digganteen moom du yomb. Moom day bëre ay làmb yi yàgg, seetaan nañ ay combat am, du bëre combat bu gaaw. Na jàpp ne làmb ji nii mu gaawat, mu yeexat, mu yàggat, day daanu.
O landaaki de o xanaa o feetu.
Waxal ak kii ne, waxal ak moom.
Billaay o feeti anga feeti anga sella anga kangaɗo boy ko min ɓurma soholde ndam barki Seydina Mouhamed ko yeeɗala o mi sodante musidɓe fulɓe fof miɗo noddaɓe musidɓe fop.
Waaw, moom nee na ndam la soxla.
Kàngaadoo la njëkk a wax.
Waaw, man damaa dof. Su bis ba lay comprendre damaa dof.
Yow munoo ma xamal dara bu bis ba, barki Seydina Mouhamed. Yow déggoo ma loo bax ma ngeer ko, barki Seydina Mouhamed, maa la wax loolu noonu, maa la gën a capable fuuf, déggoo ma de.
Lamine mat kii duñu egg si bax.
Yow boo amee ay yee da ngay am lu la neex.
Yéen ñaar.
Du egg si bax.
Day nugg rek.
Billaahi day nugg ma jële ko fa.
An a timma ka feetuɗo a feeti barki Seydina Mouhamed.
Comprendre ma moom, xamuma, day dem laajte ma man la kan, man la Mbengue Mboro de.
Yow kam wala lijjanti.
Man la Mbengue Mboro Xool ma.
Ku la bëgg a xam.
Bak seenaa xool la taxul xoolal dara jóge ci man.
Man la Mbengue Mboro de.
Xool la taxul dara jóge ci man.
Barki Seydina Mohamed.
Billaay damaa bañ sama bopp.
Man la mbëru tuur bi.
Billaay maa la gën a capable.
Man waa tuur bi rek a may topp.
Billaay maa la gën a yegg.
Li nga def sa bopp amul.
Maa la gën a dof. Mbengue Mboro Di nga jébalu mu neex la mu naqari la.
Yow yow yaay dof bi.
Déggoo ma de, mi piyete haa ko moom anana lande mi piyete ha supporter ma ɓen ɓuuta.
Su bis ba.
Déggoo ma de.
Loo yaakaar.
Dama lay caw ba nga neewi Ba say ñi nga àndal sax dañuy neewi.
Loo andi. Loo yaakaar.
Ak Seydina Mohamed.
Loo andi. Lépp fii la ëppee.
Maa ñaan buur yàlla may ma ndam sa kaw.
Fii am na lépp.
Maa ñaan yàlla may ma ndam sa kaw. Maa ngi woo ña nga xam ne dañ may jàppale Sicap ba Sicap daj. Man Gningue Mboro taxumaa jóg. Su ma taxawee fii di wax gars yi xam nga dañuy mooy loolu. Yow boo ma laajtewul mooy loolu. Ku la ne yow yaa mun albarka wala yow mun ngaa yëngal albarka, yaa ngi nax sa bopp.
Ki mënu laa yëngal.
Yow man dama xare ba bëreet yow.
Déggoo ma Da nga xare ba bërëg man.
Barki Seydina Mohamed.
Man dama jaar foo xam ne jaaroo fa. Barki Seydina Muhammad.
Barki Seydina Dama xare wane sama yoon.
Déggoo li ma la xanaa.
Man yàgguma si làmb de. Yow ba ngay bëre. Ba ngay bëre. Déglul ma wax la, yow ba ngay bëre. Barki Serigne Bamba aw ma pees.
Yow yow brosu nga Brosu nga ba ngay ñëw.
Yow da ngaa baax rek.
Kon wuy ma waxal waxu nit. Yow li ngay wax ni waxu ndaare la. Man amoo lenn loo may jaay loo xamante ne dina ma saf. Barki Seydina Muhammad. Fii ba saa yu la neexee da ngay jaay bëri wax, maa la gën a bëri wax, gën laa tagadaa, gën laa takke, gën laa mën li may def. Déggoo li ma la xanaa.
Seeku maar yow wax jëf laa sekkat yow di ko ñaan suñu borom muy ndam.
Da ngay xaar. Da ngay xaar. Da ngay xaar a xaboto.
Seeku maar yow dara.
Billaay a xaboto.
Xaboto le 21 mai
Lenn lañ sekk
Axaboto.
incha allahu rabbi. Axaboto tout le monde. Ba le 21 mai. Axaboto mooy lan sax balaa moom mooy wax loo tooj tooj.
Man damaa dégg loolu yow.
Xaboto mooy lan yow?
Xaboto mooy day xaar.
Waaw, kon ñun ñëpp nañ xaar ba le 21 mai incha allahu rabbi ngeen ñëw andi def mobilisation nag, parce que ñi gën a mobiliser moom ñooy daan moom.
Dana indi dara.
Waaw, kontaan nañ ci yow Boubsou.
Waaw.
Waaw.
Lamine, gannaaw ba ma sant yàlla di julli si yonent bi, di ñaanal samay ñaari waajur fu ñu tëdd yal na leen gënal fu ñu jóge, di ñaanal Serigne Mbaye Sy Mansour, xalif général des Tidianes, yal na yàlla may ko gudd fan ak wér. Di nuyu sama mbokku Haalpulaar yëpp, kala biyo mbiimi mbiimaami rek maa ngi lay woo ci bis bi. Di nuyu Ousmane Sy bu baax a baax a baax, di sama xarit, di sama lépp, di sama doomu ndey, maa ngi koy siyaar. Di nuyu Seykuli borom Sandaga, di sama rakk ju baax si man. Di nuyu Abukan borom bergerie Galaye, di nuyu Bam, di nuyu Coppi Kaaw, sama mbokku Haalpulaar boo yëpp topp moom.
Ana borom Jesneer yi?
Mu ngi fi.
Ay mbiram yàlla ci des.
Waaw, sa waay la de, doo ko woo mu ñëw si bis bi moom it.
Non, bés bi ñëwal nga jàpp ci Modou Moustapha tamit. Ah, na ñëw jàpp ci bés na ñëw sponsorisé.
Du jàpp dara, Modou wax rek la Modou dama koy rey.
Modou reetaan rootaan du jéggi ndox, loolu olof wax. Ñëwal jàppale ko.
Modou jàpp dara. Lamine, comme nu mu la ko waxoon bii passé rek, ñun ay ndaw la ñuy liggéey, yow xam nga si dara. Bëggoon nañu ay combat yu mag, mais yàlla dafa dogal sottiwul. Ñu ne ma nañu xaar rek benn bennal ba si kanam. Yàlla baax na, lii nga gis dinañ fi ñëwaat ci fan yu néew encore indiwaat leneen lu bees tàkk. Làmb ñun dañ see bokk am si cër. Ay doomu réew mi lañu, jógewuñu Burkina, jógewuñu Mali. Di nuyu sama staff yëpp, staff Fouta Production bu baax, di nuyu waa Grand Yoff, di nuyu sama mag bu jigéen Wopa, sama mag bu góor Naaz ak Alpha, ñëpp maa ngi leen di gërëm di leen sant. Di tamit kontaan naa trop, di nuyu presse en ligne bi fi taxaw yëpp. Wax dëgg yàlla, waaw, jaajëf Lamine.
Kontaan ci yow.
Di nuyu Dieynaba Dieng, sama benn femme, ñoo bokk koñ, dafa ñëw di jàppale Macky Sall. Dieynaba, ñu ngi lay siyaar bu baax di la gërëm. Di nuyu Mora Cissé ak madamam, soxnaam madame Cissé bu baax, di ko gërëm di ko sant.
Kontaan ci yow.
Jaajëf.
Lamine, waaw, damay woote di woo waa Caaroy bi yëpp, tund Caaroy bi, pàkk ba pàkk ñaam bi, pàkk naajo, ñëpp nañ ñëw jàppale ma. Waa ginnaaw raay, di woo waa jàmm gën bi, jàmm gën tablo xaadim, gaa yëpp maa leen woo, waa guy ga, tali maam jaara, sam-sam 1, sam-sam 2, sam-sam 3, di woo sam waa koñ randam. Lamb ji nekk dama bëgg ñëpp mobiliser wu génn, ndax Fuuta dafa gore. Fuuta dafa gore, ndax tey doomu aadama yëkkati xaalisam boobu ba tey mu topp la di la wëral, xama adversaire yëpp di daw boobu ba tey mu ne ma Mbengue Mboro su ma sañee sama bis yaa ma koy bëreel. Kon loolu dafa rëy, dama bëgg ñëpp nañ génn. Waa ginnaaw raay, waa Grand Yoff maa leen di woo, waa Senzala, ñoom laa tuddee làmb ji. Assane Père, sa loxo laa ko teg.
Moo fa nekk.
Kii day xaar, man Grand Yoff dama fa dëkk. Assane Père, di woo waa Yëmbal, mbedd Fass bi ñëpp maa leen di woo. Di woo waa Yëmbal, Kër Massar, benn baraak, waa tablo xaadim tamit dama leen di woowaat. Yalmin Sita, woo naa la bu baax a baax nga ñëw jàpp si làmb ji nii. Sama làmb ji dalaa fekkoon États-Unis. Di woo suñu waa dëkk Pout, maa ngi woo waa Xay Lelo Gàpp xoddu ba bi ma dëkk, di woo waa Sañafil, waa Tago, Kër Mousse, ñëpp maa leen di woo Lamine.
Waaw, dina gën a yaatu.
Lamine, xam nga la moo tax may woote? Dama jóge si defet mu metti torop. Di wax suñu waa dëkk ngir yàlla ak yonente bi nañ ñëw jàppale ma.
Di woo waa xoddu ba nañ ñëw, ñoon Tafa Ndiaye, Xaadim Fay, Seexuna Fay, Adama Ndiaye, ñëpp maa leen di woo.
Jaajëf.
Waa di woo ay mëgëy.
Jàpp si nag, jàpp si.
Cheikh Tidiane.
Waaw.
Dañuy woote.
Non, daa ñëw écurie ba.
Di woo waa sama staff tamit, ñëpp maa ni woo, ay ñoon sëñ Fallou, Ibou Laye, Tafa Kara, Mor Big Boy, waa Lesporo tamit maa leen woo si làmb ji, waa Tesso, Jambi Réew, Jaksaaw 2, waa Waa Farba.
Banlieue bi ñëpp. Waaw.
Ñëpp maa leen di woo.
Yëmbal.
Fépp fu doomu tuur nekk rek, xamal ne mbëru tuur bi am na combat. Waa Maquette Caaroy, góolu maani.
Waaw.
Yéen ñëpp maa leen di woo. Waa Grand Yoff nag, ma soññaat leen ko, yéen laa tuddee làmb ji.
Jàpp si, jàpp si.
Assane Père, affaire bi sa loxo laa ko teg.
Loolu ci am.
Waaw.
Waaw, bu loolu weesoo, may nuyu sam papa Oumar Ndiaye bu baax a baax, di nuyu sam manager As, di nuyu sam papa mobile 1 ba mobile 2, di nuyu sam papa Mor, entraîneur yëpp daal. Di ñaanal Zarko, yàlla na ko Yàlla may ndam ci combat bu mu jublu. Di ñaanal ña nga xam ne ni Waaw, di ñaanal ña nga xam ne ni amaguñ combat, yàlla na leen Yàlla may combat, ñi am combat, yàlla na leen Yàlla may ndam.
Nga nekk léegi.
Maa ngi woo monsieur le maire, maa ngi koy woo, monsieur le maire Souleymane Camara, maa ngi lay woo sama bés bi le 21 incha Allah mai. Maa ngi ñaan nga jëndal ma billet yu bëri, ñëpp ñëw. Combat bi dama ko soxla, dama war a daan te incha Allah guddi guddi Sicap. Waaw, di woo Tamsir Soxna bu baax a baax a baax, maa ngi woo Tamsir Soxna, di woo Tafatine bu Kër Ndiallo. Waaw, maa ngi koy woo, na ma jëndal ay billets yu bëree bëri, sama nit la. Bilaay, Waly Seck, maa ngi nuyu Waly. Ana mbokk Waly.
Waly moom waru ko kenn.
Waaye Waly wuy ma faramaane nga jàppale ma dawal oto baay.
Jeex na tàkk. Waly jëndal ko oto.
Waaye ma wax ak Waly, waay Waly, Waly sa fans la, Waly aussi dañ lay bëggee. Waly jëndal ma oto, damay yéeg.
Waly jëndalal albarka oto.
Waly wuy ma, damay yéeg ay car rapide ak xolo kalandoog, sonn naa, du ma dégg sax ay affaires yu neex est fil. Waly jàpp si, man sa supporter la, jox ma oto waay Waly ma.
Waly joxal albarka oto.
Waaw.
Bàcc Seras, waaw.
Waaw, di woo Bàcc tamit, Bàcc Seras.
Maa ngi koy nuyu bu baax a
Bàcc Seras maa koy woo si làmb, di woo Bas Pikine, sama xarit Mbay Seen.
Borom baax la. Du ñëw da ngaa wax ba
Mbay Seen maa lay woo ngañ.
Jërëjëf, rendez-vous le 21 mai incha Allahu rabbi fii ci arène.
Sitwen binanu dondi me njomana kavavari.